صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu àq, di leen balu àq, ñaan suñu Borom jéggal nu te yërëm nu bi jaay Seexul Xadim. Ginnaaw nuyoo bi, ñuy dellu rek di yëkkati kàddu sant ak xamle ak mbokk yi nga xam ne ñoo fi daje, di kuréelu Xidmatul Xadim bi nga xam ni ñoom ñoo yor wàllu liggéey bi, ba nga xam ni saytu nañ ko ngir jëm si ci ñun. Nun nag ñu ngi leen di dalal te di leen tatagal, di leen wax ahlan wa sahlan, di leen yaatal ci fànn yépp, di ci sant bu baax ci fànn gépp nag, di ci xamle it sant mbokk yi nga xam ni ñoo bokk ak ñun gox bi ak tund wi te ñëpp teew fi di ay kilifa, di ci jiital sëñ Moustapha Jaxate mi di Xaadimul Xadim. Waaye ndigal li nag, ginnaaw buñ jiitalee sëñ Mourtala Jaxate mi nga xam ni mooy yor mbooleem luy njaxate fi mu toll nii, mooy seen xalifa ci ñëpp, ginnaaw buñ ko jiitalee ba noppi. Waaye ci sëñ Moustapha mi mu jaaret ba taxaw ba ñëw ci noonu it, ñu ngi ko ciy sant bu baax. Waaye di sant it nag ñi nga xam ne ñoo fi teew, di sëñ Mor Moustapha Jaxate mais jóge fële ca Njaxate Kër Baaba, ak sëriñ Mor Jaxate, sëñ Taala Biram di magam, ñu ngi koy sant bu baax. Di sant it buñ tuddee ci dëkk bi nekk nag, ñu ci sant Baye Mbay Ndoy xasaayit, ñu ko ci jiital mu yóbbaale ñëpp. Di sant sëriñ Xaadim Géey xawlu, di do sëñ Assis Géey, di doomi sëñ Abdou Géey xawlu. Di sant it sëriñ Kosa Mbay Njandaate, di sëtub sëñ ma buubu. Waaye di ci sant sëriñ Mor Njaay ak bokki leen yépp. Waaye di sant it sëriñ Basiiru Njaay ak mbokki neexe yépp. Waaye di sant sëriñ Seex Gay Ndombil ak bokki Ndombil yépp. Waaye ak it sëñ Murtala Jóob teew na fi moom it, jóge Mesere. Waaye ak Baxdaas, bokki Baxdaas yépp, sëñ Saam Lay moom it teew na fi. Di sant it bokki Touba Kuujaan, ñoom it teew nañ fi, ak Touba Kuujaan gi ci des day ñaari dëkk, ak bokki gaat, di leen sant, ñoom ñépp it teew nañ fi ci teewin wu rafet woo xam ni ñoo bokk ak ñun liggéey bi. Ak bokki Touba Xatta, ñoom it teew nañ fi ñoom ñépp ci taxawaayu ànd ak ñun liggéey bi. Di sant it Seex Kan Ndimbu, teew na fi moom it, di doomi Bay Mbay Kan, ak képp koo xam ni it teew na fi, ak ku amoon yéene ñëw, kun xam ak kun xamul, xel moom dajul, waaye kun fàtte it nu ngi koy jéggul. Di sant it bokki farboot yi, Sëriñ Seex Njaay teew na fi. Sëriñ Amar Jaxate Ndombil moom mooy léegi mooy jëwri ni Ndombil ca xel ko ñi fa sant Jaxate, moo fay nekk, moo fay chef de village ba, moo fay kilifa gi it. Sant bokki Touba Ngewar, ñoom it teew nañ fi, ak bokki tund wi yépp nga xam ni kon waxtu wi xat na. Ñun kàddi sant rek ak dalal leen ak ndokkeel suñ mbokki dëkkandoo yéen àndaloon ñu bokk liggéey bi, ñooñ ñëpp ñoo teew, di leen sant. Waaye di ci jiital ci sant gi kuréelu xitma gi nga xam ni sëriñ Mame Balla Mbuub moo leen jiite ak mbokk yi mu àndal yépp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen teeru, di leen tatagal te di leen yaatal ci fànn yépp nag. Kon loolu moo doonoon kàddu yi nga xam ni neewoon nan dees na leen ko jottali. Lu ci dëngit nag, nu xam ni matadik doomu aadama la, waaye lu si jubit baax ak sëriñ bi la. Ñu ngi sant ñëpp, di leen ba gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñi ko xam ne ñu bari ko si farata suy tàmbali ndànk lay demee, waaye su lu mu gën a dem di gën a foor. Yoonu murit noonu lay demee. Fi mu nekk, presse bi yéen a yore rôle bi nga xam ni moo gën a rëy. Ku ci nekk soo demee sa organe, Waxuñu la nga teg ko benn yoon wala ñaari yoon wala semaine bi fàtte ko. Dañ leen di ñaan lillahi wa rasuli, barke Sëñ Touba, dee leen ko teg, di ko teg, di ko teg ba nga xam numéro cash transfert bi nga xam ni dañ ko war a am. Murit yëpp di ko gis ni ñuy gisee Touba ca kanam, murit di ko gis ni ñuy gisee université Cheikhul Khadim ca kanam, di ci def seeni téeméer, seeni 20, ñuy liggéey liggéey bi. Béréb yi ñuy def ndorteel la, dañuy tàmbalee jëmmal ko, waaye sëñ Mame Balla wax na ko, lu tourisme économique mën na ko jur, mën na jur leneen lu ne, mën na jur li nga xam li Cheikh Mountaga moom la tàmbali, muy duppër ñi façon bi ñuy jàngale ak ñuy yare suñuy doom université, changer de paradigme. Ni ñu tubaab bi daan jàngale indépendance ba léegi du noonu, dañ koy duppër ñi, te pour ñu duppër ñi ko il faut ñu jàngal leen ci niñ ko bëgg suñu bopp. Loolu yëpp mën na fi am. Jiital jàngum diine ak alxuraan muy suñu fondation, luñ ci teg mu dëgër. Waa, jërë ngeen jëf.
Xam naa ñu wax leen rek, soxna Njaxat Mbàkke daa bokk fii, soxna Njaxat Mbàkke moom sëñ Abdul Ahad ak i bokkam yëpp dafa am gàllankoor. Benn taalibe sëñ Abdul Ahad bu mag moo wàccub liggéey te mënutoo bañ a taxaw. Loolu moo tax soxna Njaxat Mbàkke ñëwul, waaye muy yóbbante loolu di ko xam le ñëpp. Léegi nag dañoo bëgg incha Allah ñëpp ñu ànd ko dal, ñu waajal julli tisbaar. Suñ noppee ñu teg xeer wi, suñ tegee xeer wi ba noppi, buñ ñaanee looyeen yëg ñu sant si la ñëpp, seen xol dina sedd. Su ko defee léegi ñu soog a mën a bàyyi ñëpp ñu dellu, waaye nañ ko defee noonu rek ci lépp tàmbali na. Nan ñaan ba buñ noppee rek lépp Daaru Salaam yi, ne lépp Daaru Salaam yi. Ma jox sëñ Mbacke Fall, moom moo doon ancien préfet. Waaw, sëñ Mourtala Diop Mesere nee na joxe na une tonne. Bu neexee mën naa ñëw léegi. Am na ñëw, bu ñëwee rek ñu waaw, na ñëw, moom na ñëw léegi, fekk ko fële indil ko. Sëriñ Lay ak waa këram. Waaw, Sëriñ Lay Koudia ak waa këram. Kon sëñ Mbacke Fall mii moom ci kuréel gi la bokk, di murit saadix, nu déglu ko mu yëkkati ay.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.